Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nee naa leen Xéewal TV bàyyiwul dara, ba tax na tey dañoo doxantu fii ci carrière, invité kan ndaanaan ku ñëpp bàyyi xel. Nee naa leen dootuma ko présenté àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Damay jéem a xuus rek ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir. Nee naa leen li ci réew mi bàyyiwul dara, ba tax na kon dañuy xuus rek ma waxtaan ak ki nga xamante ni nii mooy sama invité. Xuus rek, nee naa leen te sama émission wéetuma ci benn yoon, ba tax na dama cee ànd ak kan ndaanaan, ndaanaan gu ñëpp xam. Kon ni ma leen ko waxee woon rek, ñu jàkkaarloog ndaanaan di bàyyi mu nuyoog waa àdduna.
Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér waa Xéewal TV, di nuyu directeur bi, di nuyu kaw ba ci suuf, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiès yëpp, di leen siyaar.
Waa Baye Fall, bu ma la doon laaj kan mooy Baye Fall, loo may wax?
Baye Fall de benn ndongo la rek, taalibe Maam Seera Fall la bu dëkkoon Mbàkke Bawal, ñëw Thiès, nekk artiste, doon vulgarisateur. Waaw, loolu la mooy Baye Fall. Baye Fall bu xeebu la rek, bu ñàkk solo, bu gën a tuuti ci Baye Fall yi, bu gën a wàcc boppam ci Baye Fall mooy man mi, waaw.
Ginnaaw bi mu waxee moom mooy kan, Baye Fall, ñu ñëw fii tey sa atelier fekk la ci pono yi. Te ku xam Baye Fall xam ko ci théâtre. Théâtre fan wiiri wiiri. Yow ñaari métier yooyu nga boole. Baye Fall, loolu buñ la doon laaj tey jii, ñaari métier yi nga boole, nan la def, looy wax?
Métier yi moom, man ab artiste laa, naka jekk ab artiste laa woon. Ndax bi ma nit ñi xam Thiès gi, siiwoon naa Thiès fii te du woon vulgarisateur moo ma siiwal. Mais vulgarisateur sama métier la rek, mais nit ñi xamoon nañ ma ci aar lu jiitu vulgarisateur bi. Kon guddi ak bëccëg ñoo ànd, tey ak suba. Bu ma jógee ci aar bi rek dem ci métier mi, bu ma neexee sax ma bàyyi ci leen féete la ca des, mais ñoom ñëpp mën nañ ànd, ma boole leen rek.
Ñu gis la Baye Fall nii nga mel, sa style, say rasta ak say lam yu bari. Baye Fall, lan mooy secret ci lii?
Baye Fall day bari bagage. Ñu ne Baye Fall nga rek da ngaa war a yor ay mbere mbese, yor ay bagage, waroo nekk nit ku simple, da ngaa war a nekk objet boo xamante ne que da ngay mat lépp, da ngay ne ci biir ne ci biti, sar-sarale. Waaw, loolu mooy Baye Fall. Cocktail, maanaam njaxas suppu kànja su saf nga war a nekk.
Suñu gisee Baye Fall nii ñu ko gisee muy ngand ngand lu di jaay taar, te Baye Fall mën naa ne tojul fenn. Baye Fall wiiri wiiri dong la toj, te jotu koo toj sax. Baye Fall toog di ñu jaay affaire. Yow Baye Fall foo toj?
Damay ragal nag ñu commentaire yàkkal la musiba.
Fan nga toj?
Waaw, moom laa
Yow wiiri wiiri rek lañ naan Baye Fall moom la toj.
Damay ragal ne ngeen tëj commentaire wala dinañ la wax musiba. Man nga xam ne maay Sénégal. Sénégal nga toog ak Sénégal naan ko tojoo fenn. Non, man tojuma fenn. Man taalibe laa rek, maam Seera.
Néew ma la tojoo fenn de, dama naan la Baye Fall yow wiiri wiiri doo nga toj.
Waaw, moom laa lay wax ne ni la man tojuma fenn, taalibe maam Seera Fall laa rek. Bu oyof, bu ñàkk fayda, bu tuuti, bu gën a wàcce boppam. Ay toj ak yooyu yow yaa koy xalaat, mais man xalaatuma yooyu. Xam nga lu may xalaat? Liggéeyal Cheikh Ibra laay xalaat. Ci fi ma ko mën a jaar nag pour liggéeyal ko dafa bari. Te benn la ci mooy lii may def nii. Ku ma gis rek xam ni kii dongab Cheikh Ibra la, loolu rek ma ci ñor. Leneen ñoruma, waaw.
Ñu gis Baye Fall. Baye Fall, yow say projet lan la?
Samay projet de mooy liggéeyal maam Cheikh Fall rek, gëm ko, bëgg ko, di ko liggéeyal ba keroog may sàngoo suuf. Fépp fu ma dem ci àdduna bi wane ni maam Cheikh Fall kenn la. Loolu rek mooy samay projet. Lépp lu ma am lu ne def ko ci yoon wi. Mooy samay projet.
Ñu gis ni Baye Fall boo nee wiiri wiiri ni Cheikh Ndiaye Saneex ak Zozo. Ñu gis ni instant yi série yi ñoom ña ngi koy toj. Te gisuñu Baye Fall ci benn série. Baye Fall, yow dañ laa woowul ci série, wala yow da ngaa mënta toj série, wala yaaw demoon?
Ah, mbaxana de boo koy séen ci bopp ba ci yàgg mu nekkatu ca bopp borom a ko teggi. Bu ma neexee ma toog ba jàgg ma ne tourné wu ma, wala ma taxaw maa moom sama bopp kenn.
Tourné wu ma tamit sa métier.
Ah, kan moo la wax aar sama métier la? Du yaa ngi ne ma organisateur bi.
Waaw, gis nañ la ci organisateur yi, mais aar moom te mën naa ne ku la xam ci la ci loolu la la xam.
Waaw, dama ne du yaa ngi ne ma ñaari métier yi nga boole, bu ma neexee ma ne tourné wu ma, wala ma def sama yëfi bopp, wala ma xool leneen lu ma def. Loolu du loolu, dafa fekk ni que rek bëgguma tourné rek moo tax tourné ma ci koor gi, waaye ma bëggoon même ñoom buñ ma woowul ma tourné. Ndax dégg nga li ma wax?
Ñan ngay
Bu ma bëggoon a tourné man, même ñoom buñ ma woowul, ñooñu ngay wax naan gisuñu la, ma def sama yëfi bopp tourné.
Sa yëfi bopp. Mu mel ni kon dangaa beru, dangaa bëgg a beru.
Beru lan?
Naka jekk man maa ngi nii de, déggoo li ma la wax, man Baay Faal laa boo xamante ni que man damay liggéeyal Cheikh Ibra rek, damay neex ma daal. Moom buñ ma woo ma tourné, buñ ma woowul ma tourné. Du yaa ngi ñuy ñëw di ma tourné ndax dama laa woo.
Déedéet.
Voilà, noonu la demee. Damay feeñ.
Mais Baye Fall, yéen waa Soleil Levant, lan mooy seen secret? Ndax buñ nee Soleil Levant, mosuñoo gis ñu am werante. Ba buñ ko amee bariwul. Ñuy laaj loolu, yéen da ngeen koo jàng ci biir métier mi wala sart yoo leen teg la?
Ah, li ma la ci mën a wax daal mooy Yàlla nañu cat seexlu. Ñun waa Soleil Levant, Yàlla nañu lu bon seexlu ak xuloo ak weranteeg coow.
Amiin.
Ndax ñun de li ñuy faral di def, waxtaan doog a liggéey. Te waxtaan doog a liggéey daa gën a yomb liggéey bu pare doog di waxtaan. Bu dee dañoo waxtaan doog a liggéey de, coow mën naa bañ a am. Xañ na loolu mooy suñu secret, dañuy waxtaan ba pare doog a liggéey.
Ah, yéen a ko déggandoo. Kon nee na waa Soleil Levant, Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Amiin amiin.
Baye Fall, ñu gis ni Baye Fall nan la demee ak ay fansam?
Xanaa di bëgganteeg ñoom, di bëgganteeg ñoom. Maa ngi nuyu sax groupe fans club Baye Fall. Maa ngi nuyu groupe fans club Baye Fall, di bëgge ñëpp kaw ba ca suuf. Xanaa di bëgganteeg ñoom, di saafonteeg ñoom, ñu bëgg ma, ma bëgg leen.
Baye Fall ak ay fansam, ñu ne Baye Fall mi ngi ci këram ak ay fansam. Tey boo toogoon sa kër, benn fans woo la ni la dama laa bëgg waxtaan ak yow, yow Baye Fall boobaa nan ngay comportement ak fans bi?
Li may comporté woo rek pendant 20 ans ci ginnaaw, 20 at ci ginnaaw, nit woo na ma ne ma dag maa neex.
Te doo ñoddi ersa.
Bu ma neexee ma ñoddi ko parce que moom la kilifa laa man.
Baye Fall tojoo fenn, wiiri wiiri doog nga toj Baye Fall.
Wéri wéri nga xam. Mais man doom ba may jooyloo say moroom, déglu ma.
Ak fan? Limal ñu fi nga toj, limal ñu fi nga toj.
Man bi may jooyloo say moroom 20 ans la ci ginnaaw.
Baye Fall, dama ne nga limal ñu yow fan nga toj.
Man bi may romb xale bu jigéen mu xëm, loolu 20 at la ci ginnaaw.
Yow mii yaa xam loo xale bu jigéen.
Waaw, moo tax man la yow da ngay dem nga laajte ma boo ma xamulee.
Duma la laajte Baye Fall, maa ngi jàkkaarloog yow, duma la laaj kenn, yaay wax may dégg.
Déggoo ma de. Doom, xam nga ma bëgg nga xam ko. Man bi may romb nit mu xëm, loolu 20 ans la woon ci ginnaaw. Bi may romb nit mu daw topp ma, loolu 20 ans la woon ci ginnaaw. Bi mu nit di woo téléphone ni ma dama laa bëgg, loolu 20 at la ci ginnaaw. Comportement ba ma yoroon démb moom laa yor ba fii may waxee ak yow. Barke maam Serap Fall, changé wu ma ko. Ñi ma xam boo ma laajee ñun la man changé wu ma.
Dëgg la.
Man bu ma changé woon doo ma fekk fii. Dégg nga wax be?
Dëgg la.
Voilà.
Waa kon leer na. Baye Fall, ana soxna yi?
Soxna yi ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Ñu dégg ni Baye Fall mi ngi ci ñeenti soxna. Ñu déggaat ni Baye Fall, waaw, dégg.
Da nga ko dégg. Dégg nag wóorul. Waaw, dégg.
Waaw, jamono ji ñu nekk moom nag Baye Fall dégg doo nga fi am.
Waaw, moom laa la wax ni la wóorul nag.
Waa ñu dégg ni Baye Fall amoon na ñeenti soxna, mais fi ne nii buñ koy jàngat dañ naan Baye Fall benn soxna la yor, benn soxna la yor.
Oto ñaata vitesse koy yóbbu?
Baye Fall, lu tax ngay takk di fase tamit?
Da nga dégg damay takk di fase.
Waaw,
Ah, man rek ndax maa takk di fase?
du yow, mais yow laa jàkkaarloo di la ko laaj.
Waaw, moo tax man nag dama la ci booleel ñëpp nag, takk di fase moom day am. Ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, bu ñuy ànd dañuy tàggoo. Añ, reer, ndékki, wér wére di dund dee am ñàkk, doomu aadama lañu.
Est-ce que du Baye Fall day nit koo xamante ne nii dafa wéex bët ba bu gisee kii fase kii?
Non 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 non, man moom du ma dunde noonu. Ni may dunde mooy képp ku ma Yàlla booleel ma ànd ak yow, li ñuy tàqale yaa koy def. Waaw, man ñi may àndal ku ma ci tàqalikool, li tax ñu tàqalikoo ña may àndal ñoom ñoo koy def.
Kon daal ni ma la déggee, défaut bi ci ñoom la, du ci yow.
Barke maam Seera Fall, du ma tooñ, du ma tooñ, te du ma ànd ak kenn di ko yablu wala du ma ànd ak kenn kenn di ma yab. Waaw, xëy na Yàlla mooy boole ay nit di tàqale rek. Maa ngi profité sax di nuyu sama soxna Astou Thiam, maa ngi koy bëgg bu baax.
Kon daal fi ne nii benn soxna nga yor, ñi ci des daal bàyyi nga leen ñu dem.
Waaw, benn laay. Waaw, man ragaluma.
Baye Fall mi, Baye Fall est-ce que day bëgg? Man loolu laa leen di laaj, est-ce que Baye Fall day bëgg?
Man li may wax man, waaw, damay bëgg de, damay daanu de, damay joxe quatre appuis, lépp laay def. Mais da ngeen a faux. Yéen bëgg leen wóorul sax, da ngeen a faux, da ngeen di roccee ko ni mu ngeer, lépp ngeen di def. Taf yëngal ak mel ni siñeel ak yéen mel ni kàkkatar.
Yéen star yéen a ci raw de, ndax boo nee nit star la rek.
Yéen xam nga jikkoy kàkkatar ngeen yor, da ngeen di xong ko weex ak bula. Lu ngeen maasal ànd ak moom ba mel da ngeen di rocceeku. Xam naa leen bu baax.
Ah, yéen star yéen a mel noonu, buñ nee nit star la rek da ngay bëgg sa bët di weex fu ne.
Ñun star, lan mooy star?
Baye Fall bàyyi leen loolu tamit.
Man lan moo may star? Man boo xoolee sama ndomb ak baat gi nga xam te ne dund ma yooyu.
Dund ma ay star ak yooyu xam nga Cheikh Ibra rek.
Waa Baye Fall, jamono ji ni mu demee nii, ñu nekk ci jamonoy feebar.
Waaw. Waaw.
Loo xamante ne ni mën naa ne àdduna yépp la laal.
Waaw.
Laal na àdduna yépp. Yow Baye Fall, tey jii noo koy dunde ak seen wàllum théâtre?
Feebar bi dañu ko ñëpp di dund rek. Li ci docteur yi digle ñu ngi koy def, liñ ciy tere ñu ngi koy bàyyi, di ko moytu rek. Di ñaan ci Cheikh Ibra Fall nag mu jóge fi rek, ndax kenn mun ñaan ay yi ñu ciy wax yëpp réglé wu ko. Nañ ñaan rek Yàlla jële ko fi, ndax balaa moom du kenn ko indi, bu doon ku ko indi woon yaa ngi kaso. Comme nag Yàlla moo ko wàccee, dañuy ñaan Yàlla mu teggi ko.
Amiin.
Te jëlee ko fi.
Amiin.
Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan ci Yàlla daal.
Mais ci seen wàllum théâtre?
Waaw, day pénaliser nag lu bari, parce que li tax muy pénaliser mooy wàllu dem ak dikk gi lay baare. Tey bu ma bëggee dem Dakar du yomb, bu ma bëggee jóge Dakar ñëw du yomb, yow boo bëggee dem du yomb, man bu ma bëggee dem du yomb.
Ak fi nga toll ci réew mi, boo bëggoon a dem du yomb.
Maa ngi dem ak ñëw. Man maa ngi dem ak ñëw, dama ne yow boo bëggee dem day jafe. Keneen noonu, keneen noonu.
Tax yow boo bëggee dem mu yomb la, man ma bëgg a dem mu jafe.
Waaw, dunoo bokkul maa ak yow.
Lu ñu wutale?
Ah, li nu wutale kay mooy li tax nga gàddu sa Ñoddi ma dara.
Baye Fall, bàyyi sa li ngay ñoddi, man li ngay ñoddi ni gëmuma ko.
Billaay.
Bàyyi sa li ngay ñoddi.
Man bu ma doon ñoddi dara du ma interview. Man amul benn site internet bu ma mas a woo ni ma damaa bëgg def ak yow interview ma bañ. Kon ñoddiwu ma. Ñi koy bañ lan lañ ma rawee? Ñi bañ a def ay interview lan lañ man te mënuma ko? Ñoom ñooy ñan?
Yow yaay kan?
Kon man maay maam Cheikh Rafal Baye Fall. Taalube.
Waaw.
Waaw, ñi bañ a def ay interview ñoom lan lañ ma rawee? Lan lañ man ci aar te mënuma ko? Kon yéen saa bu ngeen ñëwee rek ubbil naa leen samay bunt ngeen ñëw. May kaf ak yéen, foo ak yéen, ree ak yéen, ngeen dem.
Macha Allah, nee naa leen kenn
Amul dara lu may ñoddi man ci dara. Parce que bii fi lañ koy bàyyi. Ñun ñëpp suuf si moo ñuy mujje. Ñun ñëpp dañuy dee. Ñun xam lu ñuy ñaan Yàlla, ñun ñu ñuy liggéeyal du fii sax, pour fële la. Man li may liggéeyal, li may opté man, bu ëllëgee rek buñ taxawee bis penc ñu jël siraat gàcc ko ci jaxannama rek. Boo ma xoolee xam ne Baye Fall ak ne du ma changé.
Baye Fall, est-ce que dina julli?
Man? Waaw.
Ñi ngay julli.
Waaw, may julli, waaw.
Baye Fall, est-ce que dina woor?
Baye Fall bu ko neexee day woor, bu ko neexee du woor. Baye Fall moom.
Ah, Baye Fall bu ko neexee day woor, bu ko neexee du woor.
Baye Fall am na Baye Fall yoo xam da leen a neex ñuy woor, mais am na ñoo xam ne gëm Seex Ibra Fall yaakaar ko duñu woor. Mais am na Baye Fall yoo xam ne Ah, man de wax dëgg Yàlla du ma woor de, wax dëgg Yàlla.
Ba tax na yow doo woor. Yéen a ko déggandoo, Baye Fall moom nee na weeru koor du woor. Waaw Baye Fall, ñu gis la ci, ñu dégg ci leneen ci Baye Fall.
Barke Maam Seera Fall.
Muy ki nga xamante ni nii mooy Sadio Mané. Nee naa leen monde entier ñoo ko xam.
Waaw.
Ñu dégg Sadio Mané ni Baye Fall moo koy daaneel ci wàllum théâtre.
Waaw.
Yow bi nga déggee loolu lan la la def?
Ah, lu may def loolu xanaa di ko rafetlu rek. Sadio Mané doomu aadama la comme man. Maa ngi profité sax di nuyu waale waa Bombali, di nuyu soose yi, di nuyu joolaa yi ak mandenk yeeg séeréer seeg communication sama diggante ak Sadio.
Kon Baye Fall, ci ni ma la déggee yaa ngi dégganteeg Sadio, kon Sadio bokkal na la. Ñaata la la Sadio Mané jox?
Ah, yooyu nag du lu ñuy wax moom.
Ah, Baye Fall day leer ndax Sénégal yëpp a ngi lay déglu, ku ne naan Baye Fall Sadio Mané, kon am na lum la jox. Leeralal ko Sénégalais yi rek.
Da ngaa dégg daf maa bokkal.
Déedéet, Boo demee bay wax ak Sadio tamit te nga xam ne yow yaay fan sam kay.
Wax ak Sadio daa tax mu bokkal ma.
War na laa bokkal.
Wax ak Sadio Mané taxul mu bokkal ma nag. Wax ak moom taxul mu bokkal ma di. Dana ma bokkal.
Dana la bokkal, dig na la ko daal.
Waaw.
Kon Baye Fall, ñun ñi ngi xaar suñu wàll, ñun waa Xéewal TV ñoo ngi xaar suñu wàll.
Bu ma ñamalee ma ñamal leen.
Mais Baye Fall, dama lay gis ci style boo xam ne style bu bizarre la. Su ma la doon xool nii, Baye Fall ak i njañam ak ay lamam, ay jaaroom. Baye Fall, ma lay séntu foo xam ne daal sama xel day ñaaw lool ci Baye Fall.
Maanaam?
Baye Fall, est-ce que yow doo tuxkatu yàmba?
Tokkoto yàmba. Maanaam woyu daal, maanaam dama lay nuru woyu daal.
Si sa style rek moo ma ko jox. Ni ngay comporté woo nii, def say dàll désiré.
Waaw.
Jël sa lam yi.
Waaw.
Tax say
Man nag bu ay aar ak ay théâtre ak ay yii yëpp demee tege ne le, man ab artiste laa. Daanaa romb nit 20 at ci ginnaaw, mu di ma xool ba nar a daanu. Man naka jekk moom nii laa mel. Xañ na yow da ngay bërki démb, waaye démb ñi ma xamoon xam nañ ni man nii ma mel du ma ko changé. Wàññi naa sax léegi. Parce que boo demee ba am yaa ngi jëm mag, di defandoog loo xam di ko defandoog say doom, da ngay wàññi. Waaye bu njëkkoon man ba may ne ci samay digg ndënd, pour man guddi yi ñu toll nii samay ndënd passé naa ko.
Ndax ba may ne ci samay diggante ay 20 ans ci ginnaaw di yëngal, di yëngu, di yëngal.
Kon amoon ngay ndënd.
Booba jamono sax daaw ma tox yàmba, surtout bi ma demee man ba àgg ci di soog a ndoog samay doom. Yéen nag da ngeen am benn façon bu ngeen gisee Baay Faal yi da leen tuumaal.
Ah, tudduma Baay Faal de, tudduma Baay Faal yi.
Waaw, dama lay wax rek. Non, xam nga
De day leer, nay leer, Sénégal ñëpp ak may déglu.
ne yéen da ngeen di tuumaal ay nit.
Tudduma Baay Faal yi, yow mii ma toogal laay waxal.
Ñun waa kër Cheikh Ibra, dama lay wax, waaw, dama lay wax. Ñun waa kër Cheikh Ibra day kenn xamuñu ci lu bon. Bu dee nag maa bëgg a xoolee beneen façon Baay Faal, boobu façon Baay Faal xanaa façon Baay Faal boppam la.
Baay Faal bu ma dugal, bu ma dugal, bu ma dugal. Déedéet, yow mii may waxal, yow laay waxal, yow Baay Faal bu ma dugal nag.
Waaw, dama lay wax rek.
Sénégal yéen a ngi may dégg, tudduma benn Baay Faal, Baay Faal mii laay waxal.
Waaw, dama lay wax. Waaw, dama lay wax rek. Dama lay wax rek. Dama ne bàyyi leen Baay Faal bu ngeen gis bëgg koo dëkkal ci ay néeg.
Déet, Baay Faal, tudduma Baay Faal ba tey duma ci noppi di ko wax.
Ñun kenn du ñu yab, kenn du ñu fontoo, kenn du ñu ya, kenn du ñu dugal ci yenn bagage yi. Ñun li ñu xam mooy Cheikh Ibra lañ bëgg, moom lañ xam, moom lañ gëm. Kenn du ñu yab di ko jaare ci ñun.
Mais Baay Faal bu ñuy gis Baay Faal, Baay Faal buy désiré moom ci yow lañ ko gisee ak say lam ak say kii.
Waaye Cheikh Ibra Fall am na ku ne, Maam Seera Fall am na ñëpp. Maam Seera Fall am na ku nekk. Maa ngi nuyu sax sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjana, di ko ñaanal Yàlla mu yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Di nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjana, sama sëriñ. Maa ngi koy mbége bu baax di ko wax ne ko Fall kat dina yokk ñaani. Yaa ngi may dégg? Ñun ay Baay Fall lañ yoo xam ne kenn du yeb Maam Seera Fall di ko jaare ci ñun. Dégg nga? Kenn du ñu fekk fuñ ñuy yabe, kenn du ñu fekk foo ñuy xeebe, du ñu yablu suñ sëriñ, duñ ko. Ñun ay révolutionnaire lañ. Man tey ni nga may gis ni damaa tàng, maa raw xalu sawara.
Déedéet.
Kon du ma dugg ci loo xamante ni que dañ ma tey fekk di ma yab wala may yablu sama sëriñ. Yaa ngi dégg? Benn yoon laa ma sa tontu bi ma nekkee ci sama carrière ba léegi nii. Dafa am benn waay, benn koo xamante ni comprendre wul, dafa mel ni yow xamul lu xew, naan waaw moom dafa ñëwi sol ay bëdeem toog takk ay kiyam.
Melul ni man de.
Non, non, nit la muy gën a nit buy sang du deñ. Na Sénégalais yi xam loolu. Maam Cheikh Fall ni nee na nit njaay dëkk jamono du am Yàlla du am àdduna. Nit njaay dëkk jamono du am Yàlla du am àdduna. Ñun bëgguñu àdduna, soxlawuñ ko sax, xam luñ bëgg ëllëg lañ soxla. Yaa ngi dégg? Ñun liggéeyuñu pour fii, pour fëlee tax ñuy liggéey. Ñun Maam Cheikh Fall mi ñu bootu ci ginnaawam duñ ko yablu, duñ ko gis ëllëg di rus. Yaa ngi dégg? Ñii naan sàngara bu leen neexee naan, ñoo xam la tax ñu koy naan. Ñay tux yàmba ñoo xam lay tax ñuy tux yàmba. Ñay tux cigarette ñoo xam lay ñuy tux cigarette. Mais man du ma Baay Faal buy tux yàmba, du ma Baay Faal buy naan, du ma Baay Faal buy tux cigarette. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la.
Du ma Baay Faal buy dem ci ay caga, du ma fo. Amul dara lu ma jafe ci àdduna man. Démb waxuma laa taxumaa tey, démb laa wax. Amul lu ma namoon di ko toggantu wala dara, dama ko lu ma nam ma am ko. Parce que gentleman la, Baay Faal la, guerrier la.
Wuy leen Baay Faal nee na gentleman la, xale yi koy wër wuy leen ko.
Yaa ngi dégg? Ah non, man ku ma wër da nga dem tëri. Faale mu leen, man ku may wër tëddi. Dégg nga li ma la wax bu baax. Sa classe gii nga xamante ne xamuñu fu ñuy taxaw di tooñ
Waaw waaw, Baay Faal ba nga nee gentleman la, Baay Faal pare na pour takk ñaareel wala?
mu yéen. Ñaareel Baay Faal du yor benn jabar, benn jabar Baay Faal du ko yor. Non, non, ab Baay Faal du yor benn.
Kon pare nga pour takk ñaareel, yaa ngi ci yoon bi wala pour ñeenteel?
Pare naa pour ñeenteel, pour ñeenteel sax pare naa ko. Waaw, lu ma neex takk, maa moom sama bopp te am naa ndigalal takk.
Yéen a ko déggandoo.
Kon kay
Kon nag yéen a ko déggandoo, Baay Faal nee na ba ñeenti jabar. Baay Faal, ñu gis ni dañ la daan gis nga yor sa vélo nekk ci dëkk bi di tourner, xale yi di la topp, maanaam mën naa ne ñoo di star la ba far nag nga jege star nii.
du ma góor benn jabar. Xam nga bu njëkkoon, ndeysaan, maa ngi nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu waa kër Ousmane Ngom, di nuyu Khady Ndiaye mi fi nekk ak Baba Ndiaye ak ñoom Abdou Ndiaye ak ñëpp, maa ngi leen di bëgg.
Baay Faal, loolu pour lan la woon?
Yaa ngi may dégg fii sama ginnaaw muy kër Ousmane Ngom. Maa ngi nuyu Merci na Ngom ak ñëpp ñii ci kër gi. Bu njëkkoon bi may doog a defar di wane fii aar ci dëkk bi, booba li may wane nit ñi xamuñu ko, dof lañ ma doon teg. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku benn paa bu nekkoon semaine de fer, mas nañoo daje ci mayga bi. Ma dugg ci mayga bi rek, mu daan ni ma daal di ñëw ni Ablaye dafa la daggal ma pot, daal di defar lu ndékki. Man may ndékki rek, paa bi daal may def nii, ma xool rek, mu jox ma 5000. Booba jamono sax 5000 téye ko yombul. Ma ne ko ah bàyyi lii lu mu doon nii, mu ne ma maa la ko jox. Ma ne ko ah man de xaw ma la. Mu ne ma waaw, waaye damaa bëgg nga jéggal ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko man xaw ma la. Mu ne ma ah kay, man xam naa la.
Ndax danga maa mas a romb ca mairie, ma toog ca grand place mairie ba, nga romb maag sa welo, mu ne ay waay gii de wérul. Loolu nag dafa nekk ci sama bopp. Ba bi ma la gisee tey jii nii, ma am yërma yéene nga jéggal ma, ndax xam naa ne dama laa tooñ. Ma ne ko déedéet, waaye téyel 5000. Mu ne non, téyel, maa la ko jox. Ma ne ko déedéet, téyel rek. Mu téye ba pare, ma ne ko jéggal naa la. Man maam Cheikh Fall mi ma gëm, bëgg ko, yaakaar ko, nee na Cheikh Ibra ëmb na wala wasin na rek la déggul, waaye nee na bu mënoon jigéen ñi waxal ma ko. Kon loolu du yow. Xañ na ci sama yoon la bokk. Du dëgg. Aar bi ñuy def nii dafa doon loo xamante ni boo ci nekkee moom, bul bañ a dégg dara, bul ñaawlu dara, bul rafetlu dara, demal sa yoon rek. Mook Baay Faal gi ñu nekk nii moo tax bu njëkk boo masaana takk laxasaay dof lañ lay jàppe. Kon bu ñu ñëwee ba Baay Faal, ab Baay Faal nekk ci télé bi di théâtre, di dund Cheikh Ibra, loolu ñun yokkute lañ ko jàppe ak sant. Parce que tam du woon li may def nii, du woon ñun, du woon sama classe gi lañ ciy xool, tubaab bi lañ doon gis ñu koy def, doon ci gis ñeneen ñu costume cravate. Mais kon bu ñu demee ba gis ci Baay Faal bi yor ay njañam, yor ay bagaasam di dund Cheikh Ibra, ah man de wax dëgg Yàlla maa ngi koy sante man Cheikh Ibra, ndax mënoon na maa nekk Baay Faal buy tux di naan di taxawaalu di fo nekk ci àll bi, te yooyu yëpp yomb na ma te defuma ko. Dëgg bu ma neexoon ci tubaab yi laay dem, du ma ne fii. Man na maa dem ci tubaab yi, man na maam jabari tubaab, man na maam.
Est-ce que du Baye Fall day waaj jabar tubaab?
Waaye man de li ma Yàlla xiir, Cheikh Ibra xiir ma ci, maa ngi ci wax dëgg Yàlla. Neex ma rijaalo.
Waaw Baye Fall, ñu gis ni yaa ngi ci métier mi, métier théâtre, muy loo xamante ni mën naa ne métier mu metti la. Baye Fall, lan nga mus a dund ci sa métier mi mu metti la ba nga xam ne soo toogee nii di nga xam ne lii am naa lu ma metti?
Nit def ma ko.
Déedéet, maanaam loo dund ci sa naqar àdduna rek.
Dara li may dund ci sama àdduna Wax dëgg Yàlla aw ma ko.
amoo lu la metti?
Waaw, aw ma lu ma naqari ci sama àdduna wax dëgg Yàlla.
Amoo lu la naqari?
Moom ah gisaguma ci.
Sénégal Baye Fall nee na amul lu ko naqari.
Déedéet, Yàlla bu ma ko.
Waa fu nit amee lu ko naqari, nit dina am lu neex ca wet ga. Lan nga mus a am ci lu la neex?
Dox ci sama kanam ci lu ma naqari rek, ma jël sungufu dee rek suy ko ci kawam. Sante ko Yàlla rek, dellu continuer. Aw ma taxawaay.
Baye Fall, lan nga mus a dund ci lu la neex?
Ci lu ma neex, bëgg Cheikh Ibra ba ñëpp xam ma ko, xam ma ci. Di ma wooyee Baye Fall, loolu bokk na ci li ma neex ci àdduna.
Mu mel ni Baye Fall ñu ngi naan waxtu bi ñu ngi ñuy dab, di la jaajëfal sa kàddu yu mujj, di la jaajëfal bu baax a baax. Ngay nit ku baax, nit koo xamante ni Sénégal yëpp a ngi koy bàyyi xel. Dañ koy ñaanal rek Yàlla yokk ko ba yëg ko, ndax man nee naa leen Baye Fall kenn la ci man, sama xarit la, yàgg naa xamanteeg moom ba tax tey Ba tax tey bi mu ko invité aw ma ci benn jafe-jafe.
waaye maa bàyyi woon.
Ku baax la, ku oyof la. Baye Fall, dañ lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, mais balaa sa kàddu gu mujj nag damaa bëgg nga ñëwal ñu ci la xewoon samoon.
Sama kàddu gu mujj moom waxaguma ko. Da nga naan tax may wax sama kàddu gu mujj, man aw ma kàddu gu mujj de, waxaguma ko de, man déeguma la xewoon Somone comme.
Somone la nga fa defoo rek, tiitaange nga ma amoon Somone.
Non, loolu xam nga sama njañ yi daa am bu gën a gudd.
Baye Fall, tasal ñu njañ yi ñu xool.
Njañ yi tas naa ko léegi, takkaat.
Tas ko ñu xool.
Tas gi dafa metti, takk gi.
Déedéet, ñi lay seetaan dañoo bëgg. Baye Fall, tasal ñu njañ yi rek.
Somone, Somone maa ngi ànd ak ndeysaan Cheikh Tanor, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana waay. Cheikh Tanor sama waa ji, Cheikh Tanor, oh Cheikh Tanor laa àndaloon ak Njaga.
Amiin.
Cheikh Tanor, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana waay. sama Waay la, sama xarit bu baax la.
Amiin, amiin. Amiin waay.
Borom baax la woon, taalibe Sëñ Tuubaa la woon. Moom laa àndaloon dem, ñu ngi lay fay nuyoo maam, ñoom laa àndaloon dem Somone. Ab dimanche nag pour sangu ji géej ak yooyu. Bi ma ne cas ndox mi, ni cas ndox mi, vague bi mu tëf dal ci sama kaw rek, tas sama njañ te yëguma ko. Ndekete bi gën a gudd dafa laal ci sama ginnaaw, ma teg ko jaan.
Jaan.
Ma ñatatu téye ko rek, mu kii ma fekk ko, ndekete sama karaw gi la.
Nga dagg njañ bi.
Waaw, jaan laa ko lii la lii lang ci suuf lan la, jaan sax laa ko.
Waaw, nee naa leen Baye Fall mi ngi nii, kenn du ko werante moom. Fu mu nekk rek day bëggal nit ñi ñuy reetaan.
Ma war nuyoo, maa ngi nuyu nag sama soxna Asu Caam, di ko nuyu mook famille yëpp. Di nuyu ñoom Ngos Gueye, di nuyu Mor Caam, di nuyu Gora, di nuyu Saaxo sama doom, di nuyu Maam Seex sama doom, di nuyu Abdou Gueye sama doom, di nuyu waa atelier bi ñëpp, di leen bëgge, di nuyu waa Ndakaaru ku mel ne Awa Caam, Daba Jaw, sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan sama xarit, di nuyu waa Soleil Levant, di nuyu waa ñëpp, di nuyu Abi sama soxna Abi.
Abi.
Ngay nuyoo sax Abi.
Abi, maa ngi lay nuyu.
Abi Diagne sama xarit.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal, yéen a ko gisandoo. Lii lañ jëlee tey ci Baye Fall, ki nga xamante ne nii moom day bëggal àdduna fu mu toll, ba tax na ñun dañoo ree bay bëgg a dee. Nee naa leen li ci réew mi bàyyiwul dara, ba tax na tey gis ngeen fi mu génn. May jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal Tima mu Bamba xeewal ak bébé Roq, di jaajëfal sama caméraman bu ñaaw bi muy Seex Mbàkke. Di ñëw nag tey ma ñëw carrière nag, dugg sama biir kër ndijaay rek, di nuyu ki nga xamante ni sama sang bu ñaawul boobu muy Jaara Jóob, ki nga xam ne àbbul judd àbbul taar, junneeg dërëm la yemele ci man, borom Espagne. Di ñaanal sa yaay jooj di taaxa di ñang, ki nga xam ne daa toog rek di muñal sama ndijaay te Yàlla tax. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu sama ndijaay, di nuyu bébé Roq ma ca kër ga, caatu yaayam, maa ngi lay nuyu. Mama ba fàttewuma la, jëmb ga yéen ñëpp a ngi ci biir, maa ngi lay nuyu. Di nuyu kilifa kër gi muy sëñ Bas Bamba xéewal, ki nga xam ne kenn du moom, bu ñu mënee lii tey moom la. Maa ngi nuyu nag sama tooma, kenn du moom, ndax tey bu ma téyee micro bay wax rek grâce à Ndeye Fatou Ndiaye la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Doo nuyu Mbaye Ndiaye
chéri, di nuyu nag Mbaye Thiam mi nga xamante ni ñoo bokk dëkk Canaba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar.
Waaw maam, ñu ngi ziar.
Maa ngi leen di ziar, jaajëf, ba beneen yoon.